Nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis. Da ngay seet wax jooju, loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance. Ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Mokhtar addiya. Boo élection yi dafa jub si nit ñi, nit ñi yàqee rek. Xam naa ko ko wax sax, waaye du ma ko tudd. Wax ko de kooko tasaare ko ci rajo yi, te nit ñi luñ dégg gëm ko, duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam, lu ne danga ko dégg. Man nag mëni suma xupp, mëni suma xëpp. Loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne, nit ñi dañ dul xalaat, waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk, lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut, lu leen nitu nguur jox cam at balaa mat 2 fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax. Am naa ci lu ma leer, amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo, dañuy suturaal rek. Màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll. Ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom, te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen jëkk, li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat, te nit ñi xamuñ ko. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def, ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox, xamuñ leneen. Te lii ma la wax yomb naa vérifier ñaa, ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund, kenn faatuwu ci. Li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp. Loolu daa marta leen, ndax day gindi nit ñi, mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def. Ngir wax ci màggal gi rek, moom mi waajuram màggal Tuubaa agsi na jamono naqari, déqee gi ñu ay toolam, mu watt gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi. Kon màggal gi moom mosuñ ci xaar kenn. Sëriñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax. Màggal gi dafa jag, lu jag lu sotti ba noppi la, loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm. Waaye liy jëmi màggal gi moom posifu taalibe yi la, taalibe yi koy defar seen kenn xaru ci. Ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew. Xam ngeen ne kon ni ma leen wax, bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom, kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yoo koy def.